شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, waxoon nan ci waxtaan wa jiitu ne Yàlla li tax mu bind nu mooy ñu jaamu ko rekk, te jaamu ko du ko jariñ dara, mooy ko tamit du ko wàññi dara. Moom subhaanahu wa taala moo wax ci alxadis alqudsi ne: yéen sama jaam ñi, mënu leen maa lor ci lenn, mënu leen maa jariñ ci lenn ak lu ngeen mën a def. Yéen sama jaam ñi, ka njëkk ci yéen ba ki ci mujj, muy nit di jinne, bu ngeen maase woon di jaamu Yàlla seen kemtalaay kàttan, du yokk ci sama nguur gi dara. Yéen sama jaam ñi, ka njëkk ci yéen ba ki ci mujj, muy nit di jinne, bu ngeen maase woon di ma moy seen kemtalaay kàttan, du wàññi ci sama nguur gi dara. Yéen sama jaam ñi, ka njëkk ci yéen ba ki ci mujj, muy nit di jinne, bu ñu daje woon ci benn barab ñaanandooma, dinaa may kenn ku ne la mu ma ñaan, te du wàññi ci li nekk ci sama magasin yi lu dul lu toll ne la pusa boo tàbbal ci géej génnewaat ko di wàññi ca ndoxum géej ga. Yéen sama jaam ñi, seen jëf yi lépp lay bind, dara duma ci rëcc, duma ci bàyyi leen, te lépp laa leen di fay. Ku ci dajeeg aw yiw nag na sant Yàlla, ku ci dajeeg sofaan ba moo ko teg boppam. Loolu nag di xadis bu xaw a gudd, mi ngi tàmbalee yaa ibaadi innakum lan tablugu durri fa tadurruuni. Ngir bañ a guddal moo tax indiwuma ko ci arab bi. Waxi sun borom jooji nag day wone ne jaamu gim nu sant te tax mu indi nu àdduna sun njariñ dong la, ñàkk jaamu Yàlla sun lor rekk la. Kon jaam bi waruta am benn soxla bu dul jaamu buur bi ko sàkk, waruta am jenn yitte judut li tax boroomam indi ko fi. Laneen lu mu soxlawoo, laneen lu mu yittewoo lu dul loolu rekk, alkande alkande la koy jural ëllëg. Sunu jamono ji nag nit ñi dañoo teg fële li tax ñu bind leen, sàggane ko, woyafal ko, muy jaamu Yàlla, di rey seen bopp ci li ñu bind ngir ñoom, muy li nekk ci kaw suuf ak ci biir suuf. Sunu boroom moo wax ci alquraanul karim ne huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. Mu ne li nekk ci suuf si lépp Yàlla da ko bind ngir nun. Kon li nu njëkk a wax muy jaamu Yàlla gi nun la war. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Te kenn duñu ko defal nag.
Li nu mujj wax nag, Yàlla na ko warlool. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi risquha. Te Yàlla lu mu wax def ko. Kon am xel mooy def li la war te bàyyee Yàlla lim la warlu. Mbokk yi, nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla lu nu man, mooy ndigalal Yàlla mi nu moom, di yillay sunu am, te xamuñu fu sunu dund di yem. Dafa am wax ju am solo ju ñu askanele al imaam Alshafii, mu ne: anqalu nnaasi man taraka dunya qabla an tatrukahu, wa anaara qabrahu qabla an yaskunahu, wa ardaa rabbahu qabla an yalqaahu, wa salla aljamaacata qabla an tusalliya calayhi, wa xaasaba nafsahu qabla an yuxaasaba. Falyawmu amalun bila xisaabin wa gadan xisaabun bila amalin. Mu ne ki ëpp xel ci nit ñi mooy ki teel a woon gannaaw àdduna bala ko àdduna war, di jëf lu koy dàqal lëndëmu bàmmeel bala mu caa tàbbi, bégloo boroomam bala mu dajeeg moom, di saxoo jullik mbooloo bala ko mbooloo mee jullee, tey xool yi jëfam bala ko Yàlla xool ëllëg yowmal qiyaam. Mu ne àdduna si barabu jëf la, alaaxira nag barabu càmbar li nga doon jëf la. Kon mbokk yi, nañu njëkkanteeg sunu dikk ci jëfe ndigali Yàlla yi, muy jaamu ko te bañ ko booleeg dara. Jaamu Yàlla yi nag, woor weeru koor bi ñu nekk da cee bokk, muy farata ci bépp jullit. Kon nañu ci góorgóorlu bu baax lu nu man. Yow mi doon déglu waxtaan bi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
آدم بلا عودي.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.